Yàlla suñu borom. Loolu dana waar de, dëkk bii de xam naa ne fi nekk. Heure boo jógee situation la ba nga yaakaar ni fi ngay yem. Mais keroog la situation bi gën a métti. De doy na waar lool de. Wallaay ndeysaan. Ah, ñoo xam ne amuñu benn yërmande laa lay wax nii ah. Xoolal ma lii yow eh. Ma mis papa xoolal de Messi doxul de.
Bayar benn la ñu jàppoon la.
Waaye lii lépp sa ndey la rek laajuma la. Ami.
Nijaay, danga bàyyi jotaay boo fekkee yow doo nit ñi wala nga ñu leen problème. Yow dañoo xam foo jógee say weer. Yow lan mooy sa problème? Sama client yi kenn ñëwatu fi ndax say wax.
Yow xanaa yëgoo la xew ci réew mi?
Lan moo xew si réew mi?
Yow nit ñi te rassemblement ngay may wax ngay andi fii rassemblement.
Xamal la maanaam sa paa bi ci boppam nga war a régler, muy def ak veeram yi di mel ne looyu mango garaam boppam.
Waaw, doo ko bàyyi rassemblement bi.
Sa caay
joxe dépense.
Yow eh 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 eh, yow réew nga de.
Baa wax sa caay.
Yow réew nga trop.
Nga ne nga may ñu.
Ataaya ji ngeen fi def ku naan jox sa morom naan.
Papa, yow sama yaay ji ataaya bi.
Sama papa daa mën a wax trop, am tel ataaya.
Moom lay jaay di joxe dépense.
Loolu baa ngi nii.
Nekk wax ak yow sax am temps.
Waaw, moom bàyyi nag maa bëgg a jox kaasa.
Ah, yow lu papa.
Yow jëlal sa naan.
Yow de daa ma ko gàntal waaye xam naan daal lii ma bëgg naa ko dakk.
Ah.
Te rassemblement la nit ñi def.
Nijaay, dégg nga naan.
Waaw, na ngeen ko arrêté de.
Papa naan na.
Man yaa may rusloo sama nawle sax man yow mii.
Naa la
Tey teeku taal. Teeku taal daal toj na réew mi.
Dégg ko.
Maa la wax lii. Parce que ami yaay saay saay. Ami yow nag kàccoor nga, lii moo tax yaa xale yi moom fi ne nii.
Man xaw ma lu ma la war
Te yow sax bàcc damaa bëgg nga dem ci kii bi ci pharmacie bi. Ordonnance bi man xawma lu ma dal. Waaw, demal sa bopp lal ba nee ca biir néeg ba. Bàyyi naa fa ab junni, nga dem ci pharmacie ba jëlal ma ordonnance ba mu gaaw
Papa, yow tàmm bu ma toogee sama wetu yaay rek ngay négatif.
Yow góoru yaay nga doxal waay.
Waaw.
Demal te ñëw.
Déglu ma fi yow, xam nga loolu la, xam nga la dal. Boo duggee ci biir kër gi nga jubal sa douche ba nga sangu ji ba set laa si gel ba pare doo ko dugg sama kër ndax yaa ngi joxe ordonnance, kon xaw ma la dal yow.
Yow mii yaa war a sangu nag.
Ah, man mii.
Yow mi fi daajale.
Sama ma toog di liggéey sama liggéey, daw ma dikku ma, yow mii dem di indi nag da nga ne yaa ngi jàmbat, boo dikkee na nga jubal sa douche ba.
Fu ma rago da nga rago bu soobee Yàlla. Xaaral ma naan te dugg ci biir man.
Man moom Jàngoro ndax damaa yor ay xale talu ma ko sax nag.
Bari nga wax lool.
Waaw kay.
Yow Baye. Baye, yaa ngi wante sa life de.
Ah papa, yow saa yow saa boo dikkee fekk ñu toog da ngay xuloo xuloo sama yaay.
Dama ne yaa ngi wante sa life, doo doy liggéey. Bàyyi moytu sa ndey ji dina la dugal ci musiba de.
Yow mii liggéey na bu teyee nga joxe dépense, bu subaa doo joxe dépense, kon xaw ma sa liggéey.
Papa, sama yaay mooy ataaya loo client yi
Ci buntu kër ngay xoolal ci kanamu gone.
Maa ngi jaay.
La yaa ñàkk sutura.
Dinaa la Yow kenn mënu laa sutura ndax yaa ngi sa bopp saa su nekk.
Yow yaa bon.
Ah.
Yow Baye, dinaa la jël isabet man ak yow mais amee teel ma nii rek teel kaas.
Eh, gaz bi raxas ko eau de javel bu ko xeeb waat kenn parce que neen la
Wuy yaayee.
Papa kay kaas bi dama koy ber.
War na la ngay mel ni musu koro.
Waaw ba tey.
Yow bu ma la xasee waroo maa xas.
Dugal nga sangu ji.
Laay yaa bon.
Sama néeg bu fa dugg de daa nga sangu woo.
Bii de doy na waar. Lii dootuma dal ci àdduna.
Waa nijaay. Fayam nijaay, yow laay waxal lu la teree sangu ji yow?
Yow yaa tal sangu.
La nga tal?
Man de li ma tal maa ngi nii.
Yow nijaay nag yow yaa ngi xaste corona wa ñii ak lii ak lii rassemblement, waaye est-ce que yow mii sax corona woon nijaay?
Corona yow mii la dal.
Ah ah.
Boo xamoon li may jàppoonteel di nga réglé sa gémmiñ gi mel ni corona.
Yow mii di jànkonteeg dara. Yow yaa corona yow mii sama nekk nag nee naa la bu fa dugg ne sangu ji ba léegi yaa ngi fiy toog di toog ah ma ne.
Yaa may dégg. Yow amoo néeg. Yow amoo néeg nag yaa nga ci Du ma des sa ngay xëccoo fa néeg.
Waaw kon baax na nijaay. Waaw toogal fii di upp, dégg nga, toogal fii di upp ngay mel ni.
Man talu ma la, man dimbali ma, mënu maa jàkkonteel miti nga may bëgg a rey wax ju bari.
Munoo nekk di tax bëgg maa tal yow lettre kenn xamu ko, waaye sama néeg nga xam ne bu fa dugg wax naa la ko na maa ngi dugg sama néeg.
Yow amoo néeg, yow nga am.
Waaw dama lay wax rek.
Ngoon nga am war na la.
Yow seeti sa affaire.
Ngay lëfër lëfër di mel ni ku jóge mbomboy.
Ah Bu ma melee ni ku jógee moom loolu nga ma gisee woon ma tax ma bëgg ma naa fexe ma fekk si néeg bi.
Damaa sonn ci yow man. Yaatal sangu man nu may andee miti naan ma ay c'est-à-dire ak sangu yow yaatal sangu man nu may andee miti jële ko ca àll wu sama biir di miti nga may bëgg a rey sangoo goog sangoo nangam. Xaw ma la moo tax mu bëri wax rek.
Waaw papa, yow yaa ngi wax rek.
Wax ju bari.
Yaa ngi wax rek papa. Rek papa.
Waaw, dem nga ba ñëw.
Waaw.
Mbaa am nga?
Waaye aw ma dara, damaa wër ba sonn, man ba sonn papa. Damaa dox ba sonn, yow sa ordonnance bi xaw ma lu ñu ci bind. Ay terramycine rek a fi nekk. Xaw ma maafe nga reeree, xaw ma doma daa. La la.
Waaw, wax nga dëgg la. Yow sax doom, yow ko am sutur nga.
Waaw.
Waaw, parce que maafe boobu nga tudd léegi daa mel ni bi nga jëkk a tudd moom la.
Waaw, moom la kay.
Maafe baa ma rey.
Xoolal.
Waaye nag di nga wëri di.
Ah, dox ba sonn papa la.
Dama ne pere nga église lii nga tudd léegi di nga ko wëri ndax man maafe bee ma rey.
Papa, man damaa
Dama tëj buntu kër gee amoon sutura. Nga naan ma ay tera mi sama tera nangam. Damaa bëgg tëj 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 tëjil buntu bi.
Papa.
Tëjil buntu bi ndax man li may sànni sama yaram na demal nga wëri ko wëri ko demal nga wëri ko. Garab damay wax nga naan ma ay c'est
Wàccee kaay wàññeekul. Ñëwal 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 ñëwal. Yow yow. Romb ma nii.
Yaay bi sama papa da ngaa wax.
Da ngay garab bi laa wax. Yow fan nga jëndee, fan nga lekkee maafe ba sa biir di daw? Ah yow.
Yow bàcc, yow bàcc.
Yow laay waxal.
Bàcc sa bàyyi laa tey maa rafet.
Nijaay waxantoog bàcc nday bàcc ngay waxal maa fi may dégg foo ko lekkee.
Yaay, waxal ak moom de.
Salaamaaleykum.
Waxal ak paa bi.
Yow, lii lan la?
Yow laay waxal ni yaay kii sa
Ma loolu de.
Xoolal, maa ngi dégg li ngay wax, dama ne.
Foo ma lekkee maafe bi laa lay laaj.
Yow da ngaa yaakaar ne maafe man fii la laa ko war a mën lekk.
Ah, feneen fooy lekkee?
Garage laa ko jëndee, mboroxe la.
Ah, d'accord. Mais
Du maafe, mboroxe la. Maafe mboroxe la.
Waaye wuyu ma, ku dul joxe sa dépense di nga lekkee gaara, lekkati gaara, yow bul xam lu lay dal. Yow say affaire war naa kaa lijjanti de.
Xiif damaa dab ci àll bi, moo tax ma jënd fa mboroxe 300.
Waaye bu la xiif dabee, xalaatoo sa njaboot xiif na, yow sa xiif ngay faj daal yow.
Nga sa jëkk mi lekkee lekk yi waxagu ko. Mën na buntu këroo këroo kër dina fa fëgg. Yaa ngi dégg? Fan yi nag moom Am na benn jongo ma bu dugg si koñ bi, xam naa fa lay lekkee maa fay.
Kii.
War na la sa taari ndaw.
Loolu koo koy wax.
Sa taari bi mel ni potu meew.
Dafay di liggéey.
Yow saytaane nga. Mais boo tax sa bagage sa préparé génn.
Est-ce que sax moom sax, est-ce que moom mi sax doxaanoo ko?
Waaw.
Yow luñ la waxal.
Kii la laay xool ma fële, yow kii fa laay raaj moom.
Déglu ma, yow da ngaa war a yem te xam ne attanoo ñaari jigéen. Réglé sa bopp, da nga xam sa bopp. Yow gisoo ni nga mel. Ngay mel ni prématuré, yow mënoo réglé sa bopp. Sa dara ju rëy, bu yow bu dul woon dara ji kenn du la xool. Dara Soxlawu maa sàkku si ngërëm yow.
Ami, tee ngaa sàkku sama ngërëm. Ami, sàkkul sama ngërëm.
Yow borom kër gu ñuy dab di ñand nga, yow ku war a xam sa bopp nga. Man daal dinaa xam ne may def. Gis nga yow fu ma jëm ak yow xam naa du neex ndax yow neexoo suturaal.
Ami, bu ma suturaal yow amoo sutura. Man damaa sonn ci yow sax man. Waaw, man mënumaa boole biir buy daw nga may mel ni ku may bëgg a fatt man. Ami, sama fuu yee, man damaa sonn waa yow. Ah, may wax saytaane bi naan ay c'est-à-dire naa may wax ngay mel ni calgeer ngay taxawaalu kat, sa làmmiñ bi di mel làmmiñu nag bi laa yaa saytaane. Yow xoolal, yow tey ngay génn ndey kër gi sax yow. Lu ma ci benn benn dox xaaral tuuti ma ñëw rek. Yow tey ngay génn.